Premier menteur du Sénégal génnati na taxaw fële ci Assemblée nationale, fenati ay fenam, weddeeti boppam. Yéen nag Sénégal da ngeen a nekk réew moo xamante ni.
Daal leen ak jàmm. Assane Diouf dellusiwaat ci kii nga xamante ne nii moo di premier ministre bu Sénégal, di wax ni lépp loo xam ne wax na ko rek dara nekku ci dëgg. Tey nag dafa weddi loo xamante ne nii Assane Diouf yóbbu na ko VAR, muy kii di Ousmane Sonko, muy lu doy waar. Nañ déglu Assane Diouf te ñëwaat. Abonneel, like, partagé, ñu digtal leen VAR bi nga xam ne moom la Assane Diouf yóbbu kii di Ousmane Sonko.
Le premier menteur du Sénégal génnati na taxaw fële ci Assemblée nationale, fenati ay fenam, weddeeti boppam. Yéen nag Sénégal da ngeen a nekk réew moo xamante ni maanaam lépp dañ leen ciy nax, lépp dañ leen di fen, lépp dañ leen di manipuler, lépp dañ leen ci won incompétence. Ba pare ay nit bu ñu ñëwee dóor seeni grand mbubb, gaare seeni 4x4, wala ñu dóor seeni costume, gaare seeni 4x4, lu ñu leen wax rek yéen ngeen defe ne loolu mooy dëgg gi samp ci àdduna bi. Àdduna bi dafa changé, sama mbokk yi. Àdduna bi dafa changé, jeunesse sénégalaise. Àdduna bi, lépp lu nit bëgg da ngay xar sa tànk tubéy pour am ko. Lépp lu nit ki bëgg mu samp ci sam réew, da ngay xar sa tànk tubéy pour xeex ko. Nit ku taxawoon fii fen faux fonds politique dafa xaraam. Nit ku taxawoon fii fen ne leen avion présidentiel bii dañ ko war a jaay. Nit ku taxaw fii fen ne leen 29 000 milliards Mame Mbaye Niang, dossier yaa ngi ci taabalam, fen. Nit koo xamante ni lépp lum la mës a wax, moom moo fi taxaw ne jabaram xaw ma ko, dew ma fa woon, dellusiwaat gee jot mu def conférence de presse ne demoon naa fa, xam naa fa, waaye dañ may kompaloo. Nit koo xamante ni taxaw na fii barki Dembo Njaay ci élection yi ne leen 29 milliards, xam nga li ma la wax, dossier mi ngi sama table, taxaw fi ne 1000 milliards, xam nga li ma la wax, ci compte benn nit, ba pare dem di rayante ak ñan Farba Ngom, Tahirou Sarr, ñi nga xamante ni ay noon la leen defoon, parce que dafa dem ci benn dossier boo xamante ni daf ci doon wut commission 12 milliards, amu ko, mu wëlbatikuwaat, xam nga, dal ci kaw ña nga xamante ni ñoom la ko Yàlla wër sëgaleel. Xaalis boobu nga xamante ni moom la Tahirou Sarr fayeeku ci état bu Sénégal, ci terrain boobu mu jëndoon ci famille bi nga xamante ni ñoom ñoo amoon problème ci seen suuf, bëgg a tàqalikoog moom. Yaa ngi dégg, famille boobu bi nga demee ba xam ne moom munu cee am dara, xam nga, ci la wëlbatiku dal ci kaw ñeneen ñi ne voilà, xam nga, ay nit lañ yoo xamante ni waruñoo denc milliard. Kan mooy moom le premier menteur du Sénégal ba sénégalais yi waruñoo am alal? Kan mooy le premier menteur du Sénégal ba moom dafa war a taxaw lu mu wax rek, xam nga li ma wax, nit ñi ne loolu gongo? Xoolal Sénégal, Sénégal, defar leen seen toogaay. Sénégal, koor gaa ngi ñëw, suukar a ngi seer, salaire yi dañ leen a war a wàññi. Waxul ci ay salaire u ministre am de, waxul ci salaire u boppam, waxul ci fonds politique am boobu nga xamante ni chaque année moom dana téye lu mu bon bon 1 milliard 300 millions, 1 milliard 300 millions. Moom le premier menteur du Sénégal, xam nga, chaque année moom lay am, lu ko neex mu def ci fonds politique yu président de la République dafa xaraam. Fii lañ ko waxoon, ñëpp di ko dégg. Fonds politique yu président Assemblée nationale, xam nga, dafa xaraam. Fii lañ toogoon di ko dégg. Jëndal ay député ay oto, fii lañ toogoon di ko dégg. Tey kooku moo ñëw bëgg a défendre loolu yëpp ba weddi boppam ci loo xamante ni mi ngi ci ay vidéo mu ne musu koo wax. Benn nit la boo xamante ni, ni ko sama frère Abdou Karim Gueye waxee rek, marchand ambulant la bu nekk diggu marché Colobane, nga xamante ni li gën a tax ñu topp ko ñoom, xam nga, maanaam slogan bi ñuy demee waa Colobane moom lay demee ci politique. Lu ñëw rek mu ànd ak moom, ni client bi taxawee rek dina fexe ba jaayee la noonu. Kooku mooy le premier menteur du Sénégal. Ma bëgg ngeen yeewu, ngeen delloo siwaat seen bopp. Delloo siwaat seen bopp mooy ngeen xam lan mooy dëgg. Nit boo ànd ak moom jiital ko, xam nga li ma la ak lu mu la mënti dig ci àdduna, boo demee ba yow lam la waxoon ay dëgg nekkatu ci, yow yaa war a taxaw rek ne ko yaa ma waxoon lii, waaye la nga ma waxoon du dëgg. Xam nga, mais ñëg baaxul, ñëg Day tasum réew, ñëg mën naa taalum réew. Te la ma leen waxoon avant élection yi, bi may génn ci sama oto bii, xam nga li ma la tegal leen sama carte d'identité, ne leen maa moom sama carte d'identité. Waaw, Mimi moom le premier menteur du Sénégal du Joomaay, Joomaay du moom. Te sama carte d'identité bii du ma ko voté pour ñu koy fayontoo. Maanaam sama réew du ma ko faja mer, sama réew du ma ko faja mer. Te loolu moo am Sénégal. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, jubbantiku leen moo gën ci yéen.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Assane Diouf wax ci Ousmane Sonko, di wax ni kat premier ministre la boo xam ne lépp lu mu la mën a wax dara nekku ci dëgg, mu nekk nag lu doy waar. Kii di Assane Diouf daal ba léegi bàyyiwut ki nga xam mooy Ousmane Sonko, rawatina tey bi mu génnee dem fële ci Assemblée nationale ni dafa am ay question yu mu waroon a tontu. Tey jii kat gis nañ ni kat kii di premier ministre tontu na question yooyu, mais ki nga xam mooy Assane Diouf moom nee na lim ci weddi dara amu ci. Kon moom mi ngi gën di gëm ne kii di Ousmane Sonko lépp loo xam wax na ko dara du ci dëgg, parce que liy seetlu bippi bi mu faloo ba léegi lay wax loo xam ne dara du ci dëgg. Moom nag loolu la gëm, te chaque jour mi ngi gën di dëggal boppam ci li nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di wax, muy day wax loo xam ne dara nekku ci dëgg. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la ci ki nga xamante ne nii mooy premier ministre bu Sénégal bi nga xam ne ñëpp dañoo yaakaar ni moom moo war a defar fii di Sénégal. Mu nekk loo xamante ni ñu bëri nag dañ siy bàyyi xel di wax ni kii di premier ministre bu Sénégal ki muy Ousmane Sonko dafa war a defar li nga xam ne mooy réewum Sénégal. Mais li ñu gis daal nekk na koo xamante ne nii daal fi ñu toll nii fi mu bëgg a yóbbu Sénégal yi, ñu bëri ñu ngi wax koor gaa ngi ñëw te métti métti yi bëgg a am dina dal ci kaw Sénégal yi, te keneen du ko waral ku dul ki nga xamante ne nii mooy premier ministre bii di Sénégal. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar. Est-ce que premier ministre bi moom mi ngi xalaat dunduñu askan wi wala déet? Loolu nag dinañ ko bàyyi ak moom. Essentiel daal mi ngi jéem a ressurer li nga xam ne mooy askan wi, di wax ni ñoom victimisé wu ñu, dañuy wax rek li nga xamante ne nii mooy dëgg, te tamit liggéeyu ngir amaat beneen mandat, dañuy liggéey ngir Sénégal gu tabaxu ca kanam. Ñuy xool nag ba xam dinañ ko def wala déet. Essentiel daal li ñu gisagun moom mooy nit ñi li ñuy jooy bëri na torop, ndax nit ñi seen jooy googu nañ ko continuer di jooy ba tey wala dañ koy continuer ñu bàyyi. Essentiel li ñu xam mooy liñ toon nii Sénégalais yi jooy gi ñuy jooy metti na trop nag. Bis biñ si bëggee dolli dindi lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu courant bi gën a seer ak yi nga xam ne mooy dundinu askan wi, dina nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yi dinañ metti trop ci ñoom. Te tamit li mu wax ne dañuy seggan, est-ce que Sénégal dina neex a segge noonu pour maanaam li nga xam ne moom lañ defoon ci dundinu askan wi ñu dindi ko, nit ñi gën di fay? Mu nekk nag loo xamante ne nii du yomba lijjanti ci Sénégal, ndax am na si ñoo xam ni kenn xamul lu leen dara dara. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar la. Te fi ñu toll nii nag Sénégal ban guuta la nar a dugg fi ñu toll nii, loolu la ñu bëri di xalaat, parce que réew la moo xamante ne nii ñu bëri dañoo amoon yaakaar ci nguur gii nii di ñëw, mais nguur gii daal bi mu ñëwee ba léegi chaque jour day fàttali nit ñi ni ñee dañoo lekkoon alali réew mi, ñee dañoo lekkoon alali réew mi, bam nar a am li ñuy wax at, ndax bu amee at dinañ jóge ci lii ñu nekk wala l'essentiel li ñu bëgg mooy ñu defar suñu réew mii di Sénégal. Di leen wax abonné leen, like tey partagé, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i.